كاملا قط غير رمضان، ويصوم حتى يقول القائل: لا والله لا يفطر، ويفطر حتى يقول القائل: لا والله لا يصوم. حدثني عبد العزيز بن عبد الله قال: حدثني محمد بن جعفر عن حميد أنه سمع أنسا رضي الله عنه يقول: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفطر من الشهر حتى نظن أن لا يصوم منه، ويصوم حتى نظن أن لا يفطر منه شيئا. وكان لا تشاء تراه من الليل مصليا إلا رأيته، ولا نائما إلا رأيته. وقال سليمان عن حميد أنه سأل أنسا في الصوم. حدثني محمد هو ابن سلام أخبرنا أبو خالد الأحمر أخبرنا حميد قال: سألت أنسا رضي الله عنه عن صيام النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ما كنت أحب أن أراه من الشهر صائما إلا رأيته، ولا مفطرا إلا رأيته، ولا من الليل قائما إلا رأيته، ولا نائما إلا رأيته، ولا مسست خزة ولا حريرة ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا شممت مسكة ولا عبيرة أطيب رائحة من رائحة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Buntab koor ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dogam, maanaam lu doon sunnaam ci koor ak dog. Mu ne jëlee nañ ci Ibn Abbas radiallahu anhuma, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masta oor weer lëmmu lu may weeri koor. Daana xoor ba aji wax wax ne dootu dagg, mu dagg ba aji xoor wax ne dootu xoor. Tey doon na jëlee ci Anas, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na dagg ci weer ba nga foog ne dootut oor ci weer wi, mu xoor ba nga foog ne dootu ci dagg dara. Daana ci xoor ba nga foog ne du ci dagg dara, daana ci dog ba nga foog ne du ci oor dara. Doo ko bëggoon a gis ci guddi muy julli lu may nga gis ko mu ngi julli, wala muy nelaw lu may mu ngi nelaw. Du ne bëgg a gis bi mooy indi loolu, dafa bëgg a wax ne waxtu wu nekk mën nga koo cee gis ci guddi muy julli, waxtu wu nekk te mën nga ko cee gis ci guddi muy nelaw. Ba tey Humayd wax na ne laaj na Anas koor ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne daanu ma ko bëgg a gis yonent bi ci weer mu xoor lu may danaa ko gis. Maanaam bu ma toogee weer di xool pour gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu xoor, danaa ko gis mu xoor ci weer yi. Bu ma toogee weer di xool pour gis ko mu dog, danaa ko gis mu dog ci weer wi. Bu ma toogee guddi pour xool gis ko muy julli guddi, danaa ko gis. Bu ma xoolee guddi di xool pour gis ko muy nelaw ci guddi, danaa ko gis. Masuma laal xariir wala ma laal soy lu gën a nooy tenqab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Masuma xeeñtu misk wala gët boo xam ne moo gën a neex xeti yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa
sallam. Baabun xaqi dayfi fi sawmi. Xaddatanaa Isxaaqa axbaranaa Haaruun bnu Ismaaciila xaddatanaa Caliyun xaddatanaa Yaxya qaala xaddatanii Abu Salamata qaala xaddatanii Abdullahi bnu Amr bnu al-Aas radiyallahu anhuma qaala daxala calaya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa dakara alxadiisa yacni inna li zawrika calayka xaqan wa inna li zawjika calayka xaqan. Fa qultu wa ma sawmu Daawuda? Qaala nisfu dahri. Baabu xaqi ljismi fi sawmi. Xaqu ljismi fi sawmi. Xaddatana ibnu Muqaatilin axbarana Abdullahi axbarana al-Awzaaciyu qaala xaddatani Yaxya ibnu Abi Kathirin qaala xaddatani Abu Salamata bni Abdirahmani qaala xaddatani Abdullahi bnu Amr bni al-Aas radiyallahu anhuma qaala qaala li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaa Abdallahi alam uxbar annaka tasuuma annahaara wa taquuma al-layl wa taquumu al-layla? Fa qultu balaa yaa rasulallahi. Qaala falaa taf'al, sum wa aftir wa qum wa nam, fa inna li jasadika alayka xaqan wa inna li aynika alayka xaqan wa inna li zawjika alayka xaqan wa inna li zawrika alayka xaqan wa inna bixasbika an tasuuma kulla shahrin thalathata ayaamin fa inna laka bi kulli xasanatin ashra amthaliha fa inna dalika siyaamu dahri kullihi. Fa shaddadtu fa shuddida alayya fa qultu ya rasulallahi inni ajidu quwwatan. Qaala fa sum صيام نبي الله داود عليه السلام ولا تزد عليه. قلت: وما كان صيام نبي الله داود عليه السلام؟ قال: نصف الدهر، نصف الدهر. فكان عبد الله يقول بعدما كبر: يا ليتني قبلت رخصة النبي صلى الله عليه وسلم.
Buntëb xàqi gan ci koor. Mu ne Abu Salamata solo na ne Abdullah ibn Amr ibn al-Aasi radiallahu anhuma wax na ne yonent bi dafa tàbbi ci moom, dafa ñëw ci moom, ñëw këram. Seetal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tawaadu am ni mu toll. Waxu sax Amr ibn Aas bi nga xam ne mooy bàyyi Abdullahi, waaye Abdullah ibn Amr ibn Aas yomb na yonent bi oo ko ne ko kaay uyu ma, mu ñëw. Waaye nga xam ne yonent bi daf daan ziyaare ji saxaabaam yi ba ci ñi nga xam ne bokkuñ ci mag ñi, ndax Abdullahi mi bokkul ci mag ñi. Mu ne yonent bi tàbbi ñëw ci man, mu nettali xadis yi di paase woon ne sa way ziyaare am nañ ci yow xaq, sa jabar am na ci yow xaq. Yonent bi ne ko kooral koori Daawuda. Mu ne ko mooy lan? Mu ne ko mooy genn wàlli jamono. Xadis jooju ba tey moom la baamtuwaat ci liñ tudd ci xadis bi yëpp. Sa jabar am na ci yow xaq, sa gan am na ci yow xaq, sa yaram bi am na ci yow xaq, sa borom am na ci yow xaq. Ji mu bundeel ko buntëb xaqi yaram ci koor. Mu ne Abdullahi ibn Amr ibn Aasi dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf maa wax ne: yow Abdullahi, ndax waxeefu ma ne yow da ngay oor bëccëg yi di dundal guddi yëpp? Mu ne ko akay, maanaam dañ maa wax ne yow da ngay oor say bëccëg yëpp di dundal say guddi yëpp. Mu ne ko akay yaa rasulullahi. Yonent bi ne ko bu ko defee noonu, deel xoor di dagg, deel nelaw ab xaaj ci guddi, di dundal ab xaaj ci guddi, ndax sa yaram bi am na ci yow xaq, sa ñaari bët am na ci yow xaq, sa jabar am na ci yow xaq, sa way ziyaare ñi lay visité am nañ ci yow xaq. Doy na la nga xoor ci weer wu nekk 3 fan, boobaa benn bu nekk nga am ci yooli 10 fan, muy oor weer. Loolu daana koor jamono yépp la. Mu ne ma tatal ñi tatal ci man, maanaam ma wax ne mën naa lu gën a métti loolu. Qultu ya rasulallah, ma ne yow yonent bi, am naa kàttan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ooral koor ak yonent Yàlla Daawuda te bu ci dolli dara. Mu ne ko luy koor ak yonent Yàlla Daawuda? Mu ne ko mooy genn wàlli jamono. Muy lan? Mu ne Abdullahi, genn wàlli jamono Daawuda dafay oor tey dagg ëllëg. Ne Abdullahi ne ba mu magee, mu ne ba ma magee dafa wax ne ellente woon nag ma nangu yolombal bi may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yolombal. Gis nga dafa njëkk a wax ne boo ooree 3 fan ci weer wu nekk mooy oor jamono yëpp. Fii mu wax ne oor ak Daawuda mooy oor genn wàlli jamono, ndax fële mu ngi gestu jëm ci yool bi, ndax 3 fan ci weer wu nekk, 3 fan wu nekk benn lu rafet bu nekk nga am ci 10 yu rafet, mel na ni kon am nga yool ak weer wi yëpp. Moo tax mu ne ko mooy oor yi jamono yëpp, nga gestu jëm ci yool bi. Fii oor ak Daawuda, mu ne ko ooral genn wàlli jamono, te boobu moo gën a bëri, ndax oor benn fan bàyyi benn fan la, loolu mooy ne weer wi danga ci oor 15 fan. Mu ne mu wax ne mooy genn wàlli jamono, loolu daf cee jublu xool jëm ci bés yi, oor bés dagg bés, waaye nga xam ne boobu tim moom mooy ëpp yool.
باب صوم الدهر. حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني سعيد بن المسيب وأبو سلمة بن عبد الرحمن أن عبد الله بن عمرو قال: أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أني أقول: والله لأصومن النهار ولأقومن الليل ما عشت. فقلت له: قد قلته بأبي أنت وأمي. قال: فإنك لا تستطيع ذلك، فصم وأفطر وقم ونم، وصم من الشهر 3 أيام، فإن الحسنة بعشر أمثالها، وذلك مثل صيام الدهر. قلت: إني أطيق أفضل من ذلك. قال: فصم يوما وأفطر يومين. قلت: إني أطيق أفضل من ذلك. قال: فصم يوما وأفطر يوما، فذلك صيام داود عليه السلام، وهو أفضل الصيام. فقلت: إني أطيق أفضل من ذلك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا أفضل من ذلك. باب حق الأهل في الصوم. رواه أبو جحيفة عن النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا عمرو بن علي أخبرنا أبو عاصم عن ابن جريج سمعت عطاء أن أبا العباس الشاعر أخبره أنه سمع عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم أني أسرد الصوم وأصلي الليل، فإما أرسل إلي وإما لقيته فقال: ألم أخبر أنك تصوم ولا تفطر وتصلي، فصم وأفطر وقم ونم، فإن لعينك عليك حظا وإن لنفسك وأهلك عليك حظا. قال: إني لأقوى لذلك. قال: فصم صيام داود عليه السلام. قال: وكيف؟ قال: كان يصوم يوما ويفطر يوما ولا يفر إذا لاقى. قال: من لي بهذه يا نبي الله؟ قال عطاء: لا أدري كيف ذكر صيام الأبد. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا صام من صام الأبد. مرتين.
Buntab koor ak jamono yépp ba tey xadis jëlee rek la, léeg-léeg mu yokk ci ay baat ci riwaaya bi, waaye men xadis ji moom la buntalee lii yépp. Mu ne Abdullah ibn Amr ibn Aas dafa wax ne dañoo solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man damaa wax ne dama gëñ ne danaa xoor bëccëg yépp, damay xoor bëccëg yépp, damay dundal guddi yépp feeg maa ngi dund. Yonent bi laaj ko ne ko loolu nga wax? Mu ne ko loolu laa wax, maa ngi lay jotee sama ndey ak sama baay. Yonent bi ne ko loolu mënoo ko, del oor di dagg, del nelaw di del dundal xaaj ci guddi, di nelaw xaaj ci guddi, ooral ci weer wu nekk 3 fan, benn bu nekk nga am ci yooli 10 fan muy weer lëm. Loolu mooy koor ak mel na ni koor ak jamono. Mu ne ko mën naa lu gën loolu. Mu ne ko xooral bés, dog ñaari bés. Mu ne ko mën naa lu gën loolu. Mu ne ko ooral bés, dagg bés. Loolu mooy koor ak Daawuda, moo gën ci koor. Mu ne ko mën naa lu gën loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lu gën loolu amul. Xadis jooju moom la nettaliwaat ba tey ci buntab xàqi sa njaboot. Mu ne ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne, mu ne ba yonent bi jotee ne moom dafay toftale koor di dundal guddi yëpp. Benn kii riwaaya moo ne benn yonent bi dafa ñëw ci moom wala dafa yónnee ci moom, waaye fële moom dafa wax ne dafa ñëw këram ne ko wax nañ ma ne da ngay oor bañ a dagg, di julli guddi bañ a nelaw, waaye del oor di dagg, del julli di nelaw. Say bët am na ci yow xaq, sa bakkan bi am na ci yow xaq, sa ñooñ waa kër am nañ ci yow xaq. Mu ne ko mën naa lu gën loolu. Yonent bi ne ko ooral koor ak Daawuda. Mu ne ko nuy koor ak Daawuda? Mu ne ko daf daan oor bés dagg bés, te du daw bu dajee ak noon yi. Maanaam lu baat boobu yokk na ci xadis yi passé woon. Du daw bu dajee ak noon yi mooy ne jëleewut ci kooram gi lompañ ba nga xam ne ñàkk na doole. Maanaam kon jullit waxtu wu nekk war naa sóoraale dooleem. Mu ne ko ku may fu may jëlee loolu, yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne xaw ma ndax dafa wax ne xaw ma nu mu tuddee gannaaw loolu oor ak jamono lépp, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xoorut ku xoor jamono yépp. Ñu ne ndax ñaan la wala dafa bëgg a wax ne kooku sax oorut ndax teggi gi nga xam ne moom la teggi sunna.
باب صوم يوم وإفطار يوم. حدثنا محمد بن بشار حدثنا غندر حدثنا شعبة عن مغيرة قال سمعت مجاهدا عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: صم من الشهر 3 أيام. قال: أطيق أكثر من ذلك. فما زال حتى قال: صم يوما وأفطر يوما.
فقال: اقرأ القرآن في كل شهر. قال: إني أطيق أكثر. فما زال حتى قال: في ثلاث. باب صوم داود عليه السلام. حدثنا آدم حدثنا شعبة حدثنا حبيب بن أبي ثابت قال: سمعت أبا العباس المكي وكان شاعرا وكان لا يتهم في حديثه قال: سمعت عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنك لتصوم الدهر وتقوم الليل. فقلت: نعم. قال: إنك إذا فعلت ذلك هجمت له العين ونفهت له النفس. لا صام من صام الدهر، صوم 3 أيام صوم الدهر كله. قلت: فإني أطيق أكثر من ذلك. قال: فصم صوم داود عليه السلام، كان يصوم يوما ويفطر يوما ولا يفر إذا لاقى. حدثنا إسحاق بن شاهين الواسطي حدثنا خالد بن عبد الله عن خالد الحذاء عن أبي قلابة قال: أخبرني أبو المليح قال: دخلت مع أبيك على عبد الله بن عمرو فحدثنا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر له صومي فدخل علي فألقيت له وسادة من أدم حشوها ليف فجلس على الأرض وصارت الوسادة بيني وبينه فقال: أما يكفيك من كل شهر 3 أيام؟ قال: قلت: يا رسول الله. قال: 5. قلت: يا رسول الله. قال: 7. قلت: يا رسول الله. قال: 9. قلت: يا رسول الله. قال: 11. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا صوم فوق صوم داود عليه السلام شطر الدهر، صم يوما وأفطر يوما.
Ba tey moom xadis jooju la li ci yokk, wax na ko ni ko dama dégg ne da ngay oor jamono yëpp, di dagg, di dundal guddi yëpp. Mu ne ko deel oor 3 fan ci weer wu nekk. Mu ne dañu di ma wax ba àgg ci ooral bés, dagg bés, jàngal alquran ci weer wu ne, maanaam weer nga def ci xatma. Mu ne ko mën naa lu gën loolu. Mu ne dañu di ma wax ba àgg ci man ne kon nag del def xatma ci 3 fan. Loolu mooy li yokku ci xadis jële. Riwaayaat nañ ko ba tey, mu wax ne yonent bi def na ko damaa dégg ne da ngay oor jamono yëpp, di dundal guddi yëpp. Mu ne ko waaw. Mu ne ko boo ko defee da nga sonal say bët, da nga lompoñ loo sa jëmm, te ku oor jamono yëpp ooroo. Oor 3 fan ci weer wu nekk may na la oor ak jamono yëpp, maanaam mu ngi mel ni oor jamono yëpp ndax yool bi. Mu ne ko mën naa lu gën loolu. Mu ne ko ooral koor ak Daawuda. Mu ne ko liy oor ak Daawuda? Mu ne ko mooy nga oor bés, dagg bés, te bu dajeeg noon yi du daw, maanaam lompoñut. Keneen mu ne dañoo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama koor. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci man, mu ne ma sànni ko ngegenaay, maanaam jox ko ngegenaay boo xam ne ay ñax rek a nekk ci biir. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ci diggante bi, ngegenaay bi nekk ci moom, diggante moom ak moom. Seetal loolu tawaatoo boobu, kii jox na ko ngegenaay sax, waaye sukkandikuwut ci ngegenaay gi, daf koo bàyyi digganteem ak borom kër gi. Yonent bi ne ko doy na la ci bés, ci weer 3 fan. Mu ne ko mën naa lu gën loolu. Juróom, mu ne ko mën naa lu gën loolu. Juróom benn, juróom ñaar, mu ne mën naa lu gën loolu. Juróom ñeent, mu ne mën naa lu gën loolu. 11, mu ne mën naa lu gën loolu. Yonent bi ne ko amut koor gu gën a baax koor ak Daawuda, mooy genn wàlli jamono, da ngay oor bés, dagg bés. Allahumma salli ala sayyidina.